Acca, damay ñëw sànq.
Soirée nga sa waay bu ma rey.
Am na sànq fi ma Am na foo dugg sànq, dugg nga léegi ci làmb.
Bul ma tànkal.
Te fii ma la fekk ni ku xam dëkk bi, ku ne xam na fi ay champion yu bëri soqeeku nañ fi ci làmb. Lan nga ñu mën a wax tuuti ci làmb, rawatina combat bi nga xam ne dëgmal nañ ko ci diggante Eumeu Sène ak kii di Bombardier?
Non, xam nga arène nationale bi, soo moytuwul poids lourd du fa daan.
Ndax lan noonu?
Non, xam nga poids lourd neexut a bëreel si suuf su bari. Parce que contre Balla Gaye, arbitre dafa soufflé, Bombardier suul tànk yi. Yow gis nga ko, balaa muy commencé sax dafa suul tànk yi. Bu suuloo tànk yi, foo koy déplacé? Doo ko déplacé.
Suul tànk yi ko Très daanu quoi.
Xoola gaa mi wax la, Tapha Tine, Gris Bordeaux, Bombardier du ñu neex a daan ci arène bi.
Ndax lan?
Non, poids lourd moo neexut a daan ci suuf see.
Ah, ñi fi daanu nag. Poids lourd
Non, poids léger bu njëkk ba, gazon synthétique bi dafa doon yaakaar pour déplacer ponkal, pour mën a trouver solution, def technique. Yaa ngi dégg? Mais suuf kuy ñëw day direeku, foo koy daane? En tout cas man bu ma doon digal Eumeu Sène, dama naan ko fexeel ba bu mu la jàpp.
Bu ko Bombardier.
Bombardier ku dul Yékini, bu masaana dugal loxoom, combat ba jeex na.
Kon amoo yaakaar ci combat bi le 27 xanaa?
Non, dama ne man xam nga faral ma ci kenn. Man kantan mbër moom, Baye Mandione mooy sama mbër quoi. Yaa ngi dégg? Sama mbër la, rëg-rëg ñooñu noonu daal samay mbër lañ. Yaa ngi dégg? Te ñoom sax buñ doon bëre damay wax li ma xama. Yaa ngi dégg? Mais dama ne la ponkal yi duñu nango, duñu neex a daan ci arène bi.
Ndax suul tànk rek?
Non.
Bëre suul.
Poids lourd xanaa mosoo bëree ku rëy ci suuf.
Gis nañ fi poids lourd yu bëri.
Non, déedéet, déedéet. Bi bëre di am ba léegi, arène bi mosuñu ko am. Arène bu mel nii, gars yi dem di fa bëre. Fi ñuy bëree noonu, poids lourd bu attan boppam du neex a daan foofu. Loolu laa wax.
Ci làmb ji.
Même bu déplacé woo sax pour mu tarxiis, du tarxiis. Fan lay tarxiis? Bombardier da daan tarxiis rek dem. Fii du fi tarxiis. Fan lay tarxiis? Fii tarxiis amu fa. Saa bu nee bëre, tànk yi day suulu. Yaa ngi dégg? Waaw.
Ci làmb ji la ñuy des ba léegi, laata ñuy jàll feneen. Ndax gis nga li ci am jamono ji toll léegi, rafetlu nga ko? Coow li bëri na, da nga ci gis agression beeg lu bëree bëri ci biir.
Non, xam nga làmb lu ko yàq, dañoo boole quatre mbër yi, xaw ma cinq mbër. Depuis bi ñu juddoo ba léegi ñooñu la ñuy gis ñuy bëre.
Mu di ñan?
Moo dàq sponsor, moo dàq lépp. Xoola, Balla Gaye la ñuy def, Modou Lo, Bombardier, Eumeu Sène, ñooñu ñooy bëre quoi. Yaa ngi dégg? Booy seet Lac de Guiers sax day bëre, mais Tapha Tine sax li muy bëre bëriwul. Yaa ngi dégg? Léegi li ñu mënoon def làmb dund, ñu def Reug Reug Balla Gaye, Sa Thiès Eumeu Sène, jël Boy Niang ñu jox ko ci grand yi, jox grand contre petit, ñoom Garga Mbossé, affaire yooyu, ñooñu ñoo war a ñëw. Te ñooñu dañ leen a fatt, mënuñoo yegg si. Xamoo làmb, chaque xar kanamu làmb day changé waat ñi supporteru làmb. Parce que làmb affaire bi nii la, kenn nit ko 100 nit yoo gis, kenn nit la ñuy gunge. Mooy làmb, loolu mooy làmb. Benn nit la ñuy gunge, benn nit bi ñuy gunge kan la? Yaa ngi dégg? Loolu mooy affaire bi. Ba pare Bira mi ko gérer làmb, dafa mel ni xamul làmb. Xanaa am loolu làmb sax ñoom dañuy jaawale seen roi bi sax maîtriser wuñ ko ñoom. Tyson bi muy jël roi bi, ma wax la ko, xoola si tubaabu joor la ko jëlee. Te ñoom bindkat yi sax binduñu loolu. Maa nga dafa bàyyi làmb, mu dellu si tubaabu joor daan maa nga continuer yoonam. Bi Tyson daanee Manga, si la Manga doog a def revanche su tubaabu joor. Kon Tyson bi mu daanee tubaabu joor la nekk roi, mais du ci Manga la ko jëlee. Yaa ngi dégg? Lamb ji nag dañ ko war a kii ba pare plan lamb ji, ñi def plan lamb ji, ku fa xaañu ñoo la xaañ, ku fa yàq siège ñoom ñoo yàq siège yi, ñoom ñoo def lépp. Sport naa la wax de, ministre bi maîtriser wul, dafa mel ni maîtriser wul sport. Barki démb ES Wakaam xaw ma te ñu joué woon fi ak kii Mbour, stade de Mbour la wala te mu amoon moor yi. Barki démb daje nañ ñoom, footballaan nañ. Est-ce que def nañ une minute de silence? Defuñu ko déjà. Xam nga ñooñu kon lu leen neex lañ fi nekkee. Ña dee xam nga perte nañ déjà. Yaa ngi dégg? Ba pare ña fa deewoon ba tey amuñu projet.
Doy na waar mu ngoog. Acca, fi ñuy jeexale ci ponk bi nga xam ne moo lëmbe réew mi fi mu ne nii, ñëpp ñoo bokk déggandoo ko, saa su nekk ñu ngi koy waxtaane, mu di coow li dox ci diggante président Ousmane Sonko ak soxna si di Adji Sarr.
Waaw.
Loolu lan nañ ci mën a indil?
Waaw, xam nga lu may wax lenn la. Adji Sarr, damaa gis chaque jour ma gis ku ne mooy tantay Adji Sarr, léeg-léeg ma gis ku ne maay yaayi Adji Sarr, maay bàjjanu Adji Sarr, maay magi Adji Sarr. Mais Ndeye Fatou Ndiaye xanaa du jigéen comme Adji Sarr?
Laaj naa la ko.
Moom amul kenn ku dem protéger ji ko. Kon protéger Adji Sarr dafa am lu ci nekk. Dama lay laaj rek, Ndeye Fatou Ndiaye, kan nga gis mu taxaw si wetam défendre ko en tant que jigéen? Ku ko défendre new fi, gisuma ku ko défendre. Am na wala amut? Ba pare coowal loo xam ne daaw ba ren coowal taat ñu nekk, est-ce que mun na nekk? Boo ëpp xoola, boo demee Cameroun, boo demee Nigéria, boo demee Guinée, boo demee Ghana, boo demee Mali, yow dong yaa fi nekk ci coowal taat.
Waaw, yow daal noonu nga ko mën a jàppee.
Non, fi nga nekk coowal taat nga ne di.
Acca ñu dem.
Yaa ngi dégg, coowal taat nga ne di. Yaama laal laaluloo ma, yaama laal laaluloo ma, yaama laal laaluloo ma. Ba pare xoola, bëri na ñu nekk ci projet bi. Ah.
Waaw.
Xoola, ñu bëri nañ leen wat ndel, tuddaat leen, dugal leen si l'islam. Waaw.
Waaw, ñooñu.
Xoola, depuis ba nga gisee Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba léegi, ki leen ñetteel wax ma ko.
Kan la? Man kay xaw ma ko.
Doo ko xam. Ñuy wax ci télé bi yëpp, ndax ñoom ñoo ñëw fekk Adji Sarr ak Ousmane Sonko bett leen. Mais léeg-léeg da nga ciy gis ku nàmm làmmañam. Xam nga, man bu ma sañoon nii dañuy ubbi hôpitalu Nduulaan di fa mocc ay duul quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw, parce que dafa am ñu mën a duul. Li ma lay wax leen la, yow da ngay gis ku taxaw ci télé bi ala mikk mel ni moo fekkee ay Fuuta Tampi, nga xam ni maîtriser wul sax Fuuta. Fuuta ma wala dara, est-ce que xam nga Fuuta dañuy bay soble ba soble bi pare, ñu wowal ko ba mu wow, def ko ci ay saaku. Tamaate bi tamit dañ koy dagg, wowal ko ba mu wow, def ko ci ay saaku. Soo waree togg, da ngay tàngalaan ndox ba mu tàng, nga dugal ko ci ba affaire bi yeew, nga dem togg. Moom mu ne fii ci Dakar, ana Fuuta Tampi wala Tampaani ci moom? Fuuta nan la moom? Fuuta lan la?
Laaj naa la ko, man kay xaw ma ko.
Ah.
Xaw ma ko kay, laaj naa la ko moom.
Ah, man kay Fuuta parler laa ko jàppe moom. Ba pare boo mënee toog tiim ay nit naan am na ñu xam ne dañ may doon doxaan di ma woo naan ma dañ maa nob ak affaire yooyu.
Ku doon wax lool? Kan ay wax lool?
Ah, yow yaa fi tudd affaire politique, ma wax la ñi nga xam ne ñooy gàddu ne ñooy bàjjani Adji Sarr ba pare de doog a ñëw si Adji Sarr. Li ma xalaat rek laa lay waxa.
Bismillah.
Tamit yaa ngi dégg, bu ñëwee nee na am na imaam yoo xam ni nit Yàlla defal ko daraja ju rëy, mooy ñoom imaam Matar Sarr ak ñoom imaam yooyu noonu. Moom mu ñëw bëgg a wàcce seen daraja, tax na mu naan am nañ tupp tupp fii, daf ma woo téléphone ne ma boo d'accordee ma takk la. Am ñooñu ñu baax lañ, am na ñu xam ne dañ lay yaali daw yaali rek. Bu ñu fexee ba dugg si sa xarante tànk daw nañ, duñ la takk. Wala ñu mar la te bëgguñu foo financé la benn 1 million, bu ñu mbadaxoo ba sonn dem seen yoon. Yaa ngi dégg? Ba pare jigéen boo ko musaana wax dara, lu mu lay njëkk a wax? Xaaral ma tàggu sama jëkkër, xaaral ma tàggu sama papa, xaaral ma tàggu sama grand frère. Mais bu ñu demee ba jigéen di jël responsable, ñëw taxaw ci télé, ñi mee taxaw di xas góor, di xas góor, am fitu di oser di wax lu góor war a wax.
Loolu lu ko ko may?
Yaa ngi dégg? Lu ko ko may, mais lu ko ko may mooy jigéen yàqu na. Te ba pare bëri na jigéen ñu nekk fii ci Sénégal gii di sëy, nañ jàpp seen sëy yi, parce que am na jigéen ñu xam ne fu ñu toog seen suuf yi day tooy xepp, kuuri bëri jógul dugub, bu yàggee cox génn, duñ leen wàcc. Yore or jarul ñee, yore jesneer jarul ñee. Ki jara ñee mooy ki toog jàpp jëkkëram, jàpp làmmiñam, am kilifa. Bëy ak kéwal ñoo nduroo, mais kéwal foo ko seen dàq ji ko te doo dàq bëy. Bëy dafa am kilifa. Ñii nekk ci télé bi di wax ay Fuuta Tampi, ay kii nu mu tudd, benam loxo yi mel ni loxo simis kii, waaye loxo yi gudd yi, kura mag yi, weer yeeg agoon yooyu noonu yëpp mu nekk ko di ko def. Xoola moom li mu waroon def tey, suñu demoon protéger ji Ndeye Fatou Ndiaye comme ni ñu protéger Adji Sarr, man damay nangu. Mais topp benn boor, Ndeye Fatou Ndiaye doomam gaañu na déjà, dafa ëmboon ay seex, kenn ki gaañu, mu nekk ci ay jafe-jafe boobu ba léegi munul liggéey, munul génn réew mi. Adji Sarr a ngi lekk di naan, yaa ngi dégg, ña ngi ko protéger di ko jox ay xaalis chaque jour, mu génn di cant ak di gërëm. Taat yu mu rey 14 nit. Yaa ngi dégg? Kooku dañ ko waroon a seet nan la ñuy def rafetal ko mu yam fi mu jeex. Man paraluma Sonko, paraluma kenn, mais xoola way wuy këpp gaal kenn du ko jàng ci tefes. Ba pare coow li moo yàgg, chaque marche da coow li day jógaat. Waa ñun biñ doon fal président bi, lan lañ waxante woon ak moom? Macky Sall. Macky Sall dama bëgg mu fàttaliku saaku boobu mu daan yor di ñu ko wan, di taxaw di ñu wax ni Ablaye Wade mi dafa seeral dund gi, damay dinaa leen ko yombalal. Mu sol ay tenues yu simple. Lim ñu waxoon ak li muy wax nii, loolu laa bëgg nga laajal ma ko ba xam benn la.
Da ngaa jàpp wuute na daal.
Non, fekkoon nañu ak jàmm de, mais fu mu toll nii ñu ngi ci ñàkk jàmm.
Te bi mu njëkkee génn dafa ne yëgul coow li. Nii nii yëg na coow li, lu tax fayul coow li? Parce que il est temps pour ñu arrêter loolu quoi. Man billahi wallahi, saa buñ tuddee Adji Sarr, tudd affaire taat yi, damay rus. Waxal rek, am na ñuñ fi laal ñu noppi, am na ñu laal noppi, mais nañ sant Yàlla bi Yàlla fexe ba bàkkaar du xeeñ. Parce que bàkkaar bu doon xeeñ dina am ñu xasaw xunnu. Yaa ngi dégg? Bu ñu toogee di éliminer ay Khalifa Sall, éliminer ay Karim Wade, éliminer yenn leader politique yi, mais nan lay demee? Ba pare réew mi dafa taxaw demul. Ba pare xeexu Poutine bee, bu ñu demee ba muy fay si suñu réew, ñii joobuñu. Yow loo lekk nga aj ko ci beneen réew, Russie ni mu soree, yow ñuy taxaw di wax ni affaire bi, xeex bi day marqué si suñu dund.
Day laal ci sa économie.
Waaw, xoola ak réew mi, ñun ñoo ko bëgg a yàq. Am ñi nga xam ne dañuy dem di jëli saagakatu nday yi di leen publier. Am na site internet yoo xam ne bu ñu xëyee, xam nga kan la ñuy wër? Naan sa waay da koy tàngal. Bu koy tàngal, bu ko tàngaloon sa nday mbaa sa baay, di nga ko publier? Doo ko publier. Yaa ngi dégg? Ñooñu ñoo war a ba loolu. Kenn ku nekk seetlu naay nga def ko.
Jërëjëf.
Alaaji Malick nee na boo amul loo def, wutal ciment bu tooy nga dóor si sa loxo ba bu ëllëgee ñu ne maam diw moo fi defoon lii te muy lu rafet.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf. Jimbori lañ amoon, am nañ kontaan ak bégte ci dalal bi. Dañuy bàyyi nga tàggatoo ci leen nga bëgg a tàggatoo.
Non, maa ngi kontaan bu baax ci yéen. Wax dëgg Yàlla, ni ngeen ñëwee ma gis leen nii aussi, gis naa dal ci yéen, gis naa tamit affaire professionnel. Yaa ngi dégg? Damay ñaan nag képp ko xam ne gis na seen site bi mu abonné si, parce que bëri na site yoo xam ne bruit la ñuy bañ rek, ñoo raw mbooti waañ. Fu ñu xëyee yor seen tànki jargoñ yooyu, fu ne ñu dugg fa di wër musiba ak a publier. May gërëm sama grand Abdou Aziz Silla bu baax, sama waay la, ak Awa Diallo, xam nga, ak Awa Mbuub Amérique. Awa Mbuub, maa ngi lay gërëm bu baax, ak sama benn waay Moussa Sarr Mali. Maa ngi gërëm ñooñu bu baax.
Sa xarit Adamo, fàtte woo ko, yaa ngi koy nuyu.
Ah?
Adamo.
Kan?
Adamo ni.
Non, Adamo sekkuñ nuyoo quoi. Man vraiment, man sekku maa ngi moom dara, musuma ko gis, du sama xarit quoi. Man li may bañ rek mu ruube dëkk bi quoi. Man dëkk bi képp ku ko ruube damay génn, amul sax wax, ama si sentiment, parce que doole bi ñu am ñoom di wax foofu. Xam nga boo toogee Europe yëg sa bopp ne yow yaay boos day néegari, wax na ko, ma ne ko doo boos, man maay boos fii Sénégal, maa fi ak soo waxee dara damay génn, parce que doole bi nga am, doole wax bi nga am, doole wax boobu Yàlla may na ma ko fii. Man tamit damay génn contre say wax, du ma toog ba nga taal dëkk bi te samay bagage ne fi, samay doom nekk jàmbaar. Am sa baay.
Moytul làmmiñ ñu dafa saf de.
Non, kooku sañul sax wax ci man. Lu leer laa lay wax. Xoola yow, demal nga laajte ma ñoom ñëpp nag, demal nga laajte waat ma bu baax. Yaa ngi dégg? Xoola, sañul sax wax ci man. Am sa baay sang ba mu set, dem suuli sa baay, gënul nga romb sa néewi baay di daw, xam ni kii tëdd sa baay la. Suñ toogee ñooñu bañ taal réew mi, fan lañ jëm ñun?
Musiba.
Da ngaa mën a bokk sa doom yëpp. Kon yal nañu Yàlla musal si saagakat yooyu ak yàqkatu der.
Jërëjëf.
Ak réew mu ñuy weeree jigéen tout tard boobu réew dina tàkk.
Jërëjëf Jimbori.